Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiru joxe ndigal ci màggalu Tuuba guren gi ngir kenn ku ci nekk di tekk masque, te soo ko mënee nga utal ko ñi nga xam ne seen loxo jotewul seen ginnaaw. 5 million ci ay masque lay sàkku ci taalibe yi. Loolu waral ñi nga xam ne dañoo nekk ci ginnaaw jëwriñ ji ñu dénk kaaraange biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye takku jóg ne ndigal li de kenn du leen ci man. Niki tey ji ca ale lañu demoon yóbbu fa ab lim bu takkoo takku ci ay masque, ginnaaw bi nga xamee ne julli nañu aljuma ba pare. Njabootuk Sëriñ Alxaaji Baara ga nekk ca Aliya, ñoom ñëpp di ko rafetlu, rawatina ki nga xam ne mooy xalifa ba di Sëriñ Moustapha.
Dañ doon distribuer ay masque ngir préparer màggalu Touba ci kàttanu ci jàppandal ak nag monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur. Kon loolu moom mooy initiative bi. Mu mel ne bi mbas mi commencé ba léegi nag, mi ngi doon def acte yi, ndax jiitaloon nañ ay distribution yoo xam dañ ko amoon ci biir couvre-feu bi, daara yi ak yeneen ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, ay séddale ci turu mouvement bi, waaye lépp ci ngir moom. Kon loolu moo taxoon tey initiative bi. Mu mel ne am na ñoo xam ne sax ñëwuñu ndax say na jot gi mayu leen ko ak àjjuma gi. Am na ñoo xam ne ñëwoon nañ ci bi ñuy distribuer ci suuf, mais nekkuñu fii. Mu mel ne daal mouvement Enda Nit section Touba bi ñi ngi liggéey ngir màggalu Touba, màggal ko ci jàmm ak salaam.
Baara Mbay moom mi nga xam ne moo yor kàddu kuréel gi, mi ngi ci yëkkati ay kàddu cant jëmale ko ci seen jëwriñ ji.
Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen nuyu ci turu mouvement MDANIT derrière Aly Ngouille Ndiaye et Macky Sall. Léegi ñu ngi ziar ñëpp, ndax tey dañoo jugoon pour distribuer ay masques, ndax jàngoro ji nga xam ne moo nekkoon ci réew mi, moo nekk ci réew mi ba léegi sax, te suñ kilifa gi baax gi Sëñ Muntaxa Mbakke joxe ci ndigal bu yàggul ni nañ jëmmal masque yi ngir màggal gi mën a jàll ci niñ ko bëggee. Kon loolu ndigal la loo xam ne murid bu ne war na la, waaw, rawatina ñu nekk ay taalibe. Moo waraloon suñ ñëwu tey bii. Léegi nag masque yi dañ ko doon def ci ndigalul ministre Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur, moo ñuy jëmmaloon pour ñu taxaw distribuer masque yi. Chaque vendredi fas yéene nañ ko def ci jumaa yi, di wër ci jumaa yi. Tey ñu taamoon si jumaa yu Aliya ji, ñëwoon fii ci gox bi ci Aliya. Mën naa ni distribuer nañ fi luy toll ci plus de ay 700 masques yooyu tey ji joxe nañ ko. Dem nañ ci kilifa gu baax gi, Sëñ Moustapha Mbacké mi nga xam ni mooy kilifa gi nekk ci bërëb bi, waxtaan ci ak moom, sàkku ci ay ñaan ci moom it, ñaanal nañ ci te am nañ ci yaakaar it, ndax masque yi rek moo ñu waral, moo waral suñ jóg bi. Te naaju tàng wi, xam nga naaj bi tàng na, kon buñ jógee ci farata rek moo ko yëkkati. Kon ngeen jàpp ci bu baax a baax. Bara Mbaye, chargé de communication, moo doon wax ak yéen ci turu mouvement MDANIT diaspora.
Man Loota Gueye, ñu gën maa xam ci l'avocat des jeunes, coordonnatrice mouvement MDANI, maa ngi leen di nuyu. Ñu wax ne tey dañoo ñëwoon fii ci Aliya, doon fi joxe suñuy masque, doon ko séddale, ndax gis nañ jamono bi dañoo tolloog jamonoy mbas, ñu ngi jub màggal Tuuba. Suñu kilifa, suñu ministre, suñu mentor, mu nekk monsieur Aly Ngouille Ndiaye, yónni woon ñu tey ñu ñëwoon ci biir jàkk yi ak ci biir daara yi. Waaw, ñu leen doon jox ay masque, waaw, pour ñu xeex feebar bi. Incha Allah noonu lañ ko fas yéene defee, waaw, fii ba màggal gi jeex. Waaw, kii yëpp dinañu wër jàkka yeeg daara yeeg jumaa yi yëpp dinañ wër, waaw, yóbbu fa suñuy masque. Ñu leen di ñaax rek, waaw, pour ñu fagaru, waaw, parce que fagaru moo gën faju. Ñoo tolloo ci jamono yu mbas, toll ci jamono yu critique. Sant suñu ministre de Aly Ngouille Ndiaye bu baax, di ko ñaanal tamit, parce que lii lépp moom la. Waaw, moom Sénégal moo ko yor, rawatina ñun waa Touba, ñun rek ñoo ko intéressé. Waaw, ñu nuyu suñu coordonnateur moom international, monsieur Mayeta Ndiaye, ak ñoom Pape Niang, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, ak waa mouvement MDANI, ñu leen di nuyu, di leen ziar bu baax, waaw.
Laataay loolu demoon nañu jëkkër chef de village bu Touba Alieu.
Man mii di wax ak yéen maay secrétaire général mouvement Enda Nit bu Touba. Tey nag ñu ñëwoon fii ci wàllu mbas mi nga xamante ne tey mën nañ ni moo daj àdduna. Tey ñu am ci suñu sang bu baax bi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, bi Sëñ Muntaxa, mu joxe ndigal ci fagaru bi nga xamante ne war nañ koo def ngir waajal màggal gi. Ci mouvement Enda Nit bu Touba nag, ñoom itam ci ndigalal ministre Aly Ngouille Ndiaye, mu waxoon ñu distribuer ay masques ngir dem ci banlieue yi nga xamante ne surtout jumaa yi ngir joxe ko fa. Tey nag mën nañ ne ñoo ngi ko njëkkee fii ci Touba Alieu, muy lu rafet. Ñu nekk fii tey ci kër Sëñ Moustapha Hadji Bara, léegi lañ jóge fi moom, wax dëgg Yàlla, jox ko fi, jox fi ñi fi war a jox ñëpp, mu ñaanal ñu ñaan ngoo xamante ni ngir lii fi nekk di mbas mi jóge fi ba kenn dootu ko déggati fenn te.
Am nañ ci ndigal loo xamante ni nit ñu ko ñaanale doy nañu. Taxawaay bi ñu ci amee nag mooy nii ñu ko defee fii, danañ dem ci lii yi nga xam ne moo nekk ci Touba yépp rek, fu ñu ko fi war a def rek danañ dem defe ko fi.
Waaw, mouvement bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di am mbégte, contentement ci li ngeen def ni initiative bi wax vraiment nice na trop, kontaan nañ ci lool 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 lool. Ndax lu jiitu li yéen a koy def, waaye tey da ngeen cee tànn jumaa yi Touba Alieu. Kon ñun waa Alieu ngeen ko defal. Xam naa daal kàddu yi du bari, waaye mbégte la daal, ñi kontaan nañ ci bu baax, ndax lii wax dëgg Yàlla dafa war ñëpp. Ndax boo gisee xalif général des mourides, ndigal li mu joxe moom moo ci jiitu, ndax foo gis mi foo fekk mi ngi takk masque. Kon day rafet ñun ñuy takk masque comme moom, xeexale ko li muy xeex. Kon daal xam naa kàddu yi daal mooy ñaan gi rek. Waaw, yàlla na leen ci Yàlla defal xéewal ngeen ci séentu lépp, yàlla na ngeen ko am barki Serigne Touba, Yàlla defu leen ci xéewal bu baax a baax a baax a baax.
Kuréel gi ne dañ koy fas yéene di woyal ba màggalu Tuuba gi.